Waaw, dama lay jaayu fas, ana fas? Mu ne ma ngi ci àll ba. Yéen tamit déedéet, na ñëw ma gis ko. Mooy da ngay dem rek ñoom ñu bind prix, te yow ni ñu sonne ci prix suukar si, sonn ko ci prix ceeb, sonn ko ci prix nangam ak nangam, loolu la ñu war a sonne ci prix aspirine, ci prix paracétamol, ci prix mboolem garab bu nit di jaay di ko soxla woo, wala bu nit di dund ci di ko soxla woo pour faju, ñu xam ne lii lay jar, te li tax mu war a jar lii, lii moo tax mu war koo jar. Waaye dañuy dem tirer seeni papier, dindi ko kol yëpp ñu kol ci. Te loolu règle générale li nga li Abdoulaye Mbow doon wax léegi, nga baal ma.
D'accord, ayca.
Mu ne jëmi caisse noire mën nañ ko sens ba nga xam ne ci xel nit ñi dootu doon lu ban lu garaaw ci ñoom. C'est-à-dire mooy man damaa gis ba ci wàllu garab tubaab yii nii noonu la tëddee. Maa ñoom dañoo jël nit ñi teg leen ci benn voie boo xam ne ku dikk ne la nangam may metti sax, maam li ñu lay imposé garab yi ñu lay tegal moom ngay jël. Te wallaahi barki démb damaa yóbbu sama doom mu dafa naa ne wàccu lañ ma wax. Ma yóbbu ko pharmacie, ma ko daa doon wàcc, mu ne ma bu da garab bi bari, ma ne ko wàññil sa garab yi daa bari. Ma de sëñ bi day jël bi na, ma ne ko wàññi ko dafa bari. Waaw, ma ne léegi yow looy jël? Ma ne ko bii du muy kii, mu ne bii nangam bi, ma ne ko jël naa ñaari ñaari lay jël, wax ma nu mu koy def. Ma dem ci ne looloo ko faj.
D'accord, sëñ bi loo bëgg a wax? D'accord, ma def.
Li ma bëgg a wax mooy nit ñi dañu war am information ci seen dund.
D'accord.
Information seen dund nag mooy justice, justice nga baal. Man mii tawat naa daaw ca géej, waaye am fu ma dem di faju, ñu ne ma dañ def naa, damay leen déedéet. Xam naa waa ji bind lu dul jeex, ma dem ci pharmacien bi ne ko léegi garab yii daa bëri ak man, léegi wax ma benn ba nu mu tudd ak lu muy faj. Muy wax ne ma lii tànk yu métti la faj, ma ne ko bàyyil boobu, samay tànk métti. Bii bopp métti, ma ne ko bàyyil fa, mu ne ma bii nangam ak nangam lay faj, ma ne ko waaw, boobu bu looloo may métti, mu jox ma ko, boobu laa naan fi ne wér.
D'accord, comprendre naa li nga wax léegi. D'accord sëñ bi, comprendre naa. Sëñ, maa ngi ñëwaat. En attendant, Abdoulaye Mbow, puisque maa ngi ci perspective yi, yan recommandation nga jàpp ne moom nga war a teg ci yow en tant que journaliste, ah donc teg ko ci loxoy gouvernement bi ngir au moins mu améliorer ses performances et également mën a répondre ci attentes yu Sénégal, sénégalais yi?
Bon, les perspectives, je crois bien que gouvernement bi, ministère bu mu si munti doon, ñoom ñu ngi ci si li nga xam ne moom lañu jot ci xibaar à travers ñoom seen jëmm, à travers le conseil des ministres ak à travers d'autres canaux d'information. Léegi nag li am solo mooy accélérer la cadence ba nga xam ne effectivement secteur clé yi nga xam ne mooy cee koom-koomu dëkk bi, secteur yooyu véritablement ñu revitaliser ko ba ñu dundaat dundin goo xam ne dina gën a sell, dina gën a ubbeeku. Te secteur bi ëpp solo au-delà du secteur primaire dont a fait allusion Cheikh Ahmadou Bamba, moo xam mbay bi, moo xam pêche bi, moo xam agro kii bi, élevage bi, secteur bu ñu war a gën a renforcer, c'est le secteur secondaire, parce que c'est le secteur de la transformation. Et le secteur de la transformation, boo ko waxee, c'est qu'en réalité mooy ubbi buntu pour aller vers une industrialisation beaucoup plus massive.
Surtout ça.
Te industrialisation bu ñu ko waxee, jël li nga xam ne moom la fi Senghor bàyyi woon, nguuru Abdou Diouf ñëw ñu dénaturer ko malheureusement par les plans d'ajustement d'une part et par une privatisation sauvage.
C'est ça.
Yaa ngi gis loolu, amaana nga ñëwaat fexe Tambacounda la mu am ci coton, la mu am ci banaana, naka ngay fexe teg industrie yoo xam ne comme Sodefitex mi ngi fi, waaye nag la mu amoon ci doole amatu ko. Nit yi sax dañuy fàtte ni Sodefitex am na. Naka la ñuy jëlaatee culture du coton, defar ko ba nga xam ne industrie daañu samp ay unité de transformation à Tamba. Au-delà d'unité de transformation, mais lay defar tissu yi, parce que li ñuy sol yëpp coton la.
L'industrie de tissu.
Waaw.
Textile.
Banaana bi ngay dugal si ay kees di yóbbu rek, mais naka la ñuy mën a fexe ba banaana boobu, au-delà de ce qu'on exporte, mu mën a assurer li nga xam ne la consommation locale.
Jus locaux yi.
Voilà, Kédougou waxatuñ ko. Kédougou la lañ fay jëlee si or. Mais ay la yëwoon, am na loo xam ne war nañ ko mën a defaraat ca Kédougou.
Suñu tëgg yi de gisuñu ko.
Voilà.
Gisuñu or.
Nga dem, nga boo demee Diourbel, c'est le bassin arachidier.
C'est ça.
Waaw, dëgg la.
La région du Sine Saloum. Tey jii nii gerte gi liñ siy jëlee comme dérivé. Tey jii nii ñun diwlin bi rek la ñu xam.
Saabu.
Alors que mën nga gerte ñax ba sax dañ koy jariñoo. Coque bi sax dañ koy jariñoo.
Diwlin sax duñ ko gis.
Voilà. Donc au-delà de l'huile, tey jii nag lan la ñu war a mën a teg comme unité ba pare nag dundalaat le port de Kaolack, ah yaa ngi gis, defaraat ko mu dundaat ba nga xam ne effectivement dina nekk activité économique am solo.
Ay jamono da ngay dégg ñu naan la SIB de Diourbel, ñu ne la Sonacos de truc, et cetera, et cetera. Véritablement, naka la ñuy cerner waatee les quatre points cardinaux pour que dëkk yooyu bu mu si munti doon mu am te li ñu wax si li nga xam ne moo di développer li nga xam moo di ligne de chemin de fer. Mais chemin de fer ba mu deewee si la ay dëkk yu mel ni Guinguinéo dee, ay dëkk yu mel ni ay Koussanar dee, ak yeneen dëkk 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 yoo xam ne fa la train bi doon jaar. Parce que train fu muy dem bay taxaw rek dafay créer li nga xam moo di activité économique. Donc yooyu yëpp daal mi ngi ci.
D'accord.
Ah, yoo xam ne en terme de perspective, yoo xam ne daal jàpp naa ni moo war a nekk urgence. Urgence bi surtout jëm si li nga xam moo di ndaw ñi. Lay génn si université yi ak luy génn si centre de formation yi, kenn xamul nu mu toll. Te am na ñeneen ñoo xam ne dañoo nekk si yeneen secteur de formation. Te pourtant secteur bi jëruñ nag mun na leen absorber. Mooy le secteur de l'artisanat. C'est une niche à emploi.
Dëgg la.
Bu bari sax.
Niche à emploi la pour ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Donc secteur boobu, mais naka lañ koy dynamiser, naka lañ koy transformer? Vraiment gars yi war nañ see gëstu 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 yu am solo avec les acteurs. Te yàgg naa ko wax sur le plateau là, artisanat dafa ànd ak tourisme.
Ak culture.
Ak culture. Waaye nag dafa ñoo am dalukaay. Ñett yooyu yëpp dañoo am dalukaay. Dalukaay bi nag mooy hôtel ba, mooy restaurant ba. Foofooy seen dalukaay. Tourisme. Su mu ne lu tax artisanat culture? Parce que le artisan bay defar, hôtel bi moo ko war a jariñoo. Te loolu dafa war a nekk une exigence boo xam ne dafa war a dox si diggante si autorité bi mu def ko exigence. Tey hôtel bi, lu tax yow nga ñëw tabax, su dee yow nga ñëw tabax fii, ma jox la suuf nga tabax hôtel bu rafet, moo xam Dakar, moo xam Mbour, moo xam Ziguinchor, moo xam feneen la. Ba pare ma lay bay ngay exporter, ngay importer ay nappe, ay meubles, ay chaises.
ay meubles,
Te nga war a mën a exiger na ko jox naa la suuf, waaye nag am na loo xam ne dinaa la ko teggal si njëg bi. Si kaw da ngay jënd lépp li nga xam ne mooy darab, njegenaay, taabal, naanukaay, kaas, kuddu ba, fourchette ba, lépp suñuy artisan ñoo la koy approvisionner. Donc yooyu yëpp mi ngi fii.
D'accord.
Yoo xam ne war nañ see jublu. Waaye nag leneen lu am solo jibi Mooy tamit tabaxum kër.
Mooy lan?
Sëñ bi may ree sax.
Waaw, wax dëgg di.
Tabaxum kër, dañoo war a delloo SICAP ak SNHLM seen moomeel. Dëgg la naam, privé bi mi ngi fi, ñi ngi def liggéey bu am solo. Yaa ngi gis, bëgguma def publicité, mais mënoon nga tudd ay structure privée yoo xam ne ñi ngi def liggéey yu am solo si tabax ay immeuble de dernière génération. Mais dama ne SICAP SA ak lii nga xam moo di SNHLM war na leen do jox ay parcelles, parce que la SICAP est restée plus de presque de 30 ans ou presque bañ ko joxee suuf gu ndaw yàggul su Macky Sall. War nañ ko mën a jox suuf gu doy fee ca Mbour 4. War nañ ko jox suuf gu doy fee ca Touba. War nañ ko jox suuf gu doy fee ca Tamba. Ñu tabaxaatal ñu li nga xam moo di SICAP yi. Moo xam Sacré-Cœur 1, moo xam Liberté 2, Liberté 1, yooyu këru façon kër yooyu. Parce que modèle bu ñu lay proposer, mais mooy modèle social.
Waaw, modèle social.
Modèle social. Da ngay gis tey jii nii SICAP 1 ba 6, Baobab, Karak, Amitié, Sacré-Cœur, mais ay tailleur am nañ fa kër, ay mécanicien am nañ fa kër, ñeneen ñi am nañ fa kër, parce que système bi moo la ko doon permettre. Te léegi nag dañ lay la foo amul contrat à durée indéterminée, yore bulletin de salaire yu taxaw, te mi ngi dépendre tam si li nga xam ne moom ngay jot comme salaire.
Doo ko mën a
Apport bi rek li ñu lay laaj comme apport, jëwriñ doo ko dajale, du mu ko dajale.
20 millions.
Doo ko dajale, du mu ko dajale.
Mënta ne.
Donc gis nga système boobu nga xam ne yow sénégalais bi yaa ngi koy teggi li nga xam ne mooy nakar ak métit ci moom, moo di fayum location. Yooyu tamit dafa nekk yoo xam ne état daf si war a bàyyi xel, parce que maag jëwriñ tam ak keneen bëgg nañu am
Waaw, bëgg nañ am xel, bëgg nañ am xel bu dal ah.
Voilà.
Bëgg nañ am xel mu dal.
Donc loolu il faut ñu teg ko, parce que tey jii nii 34 personnes waroon séddoo 16 000 parcelles.
Gaa ñi amuñu xel.
Jéggi na dayoo.
Démb am naa ci kersa.
Gaa ñi amuñu xel.
16 000 parcelles yooyu boo ko joxoon, séddale woon SICAP SA ak SNHLM, fixé leen objectif, defar nag cité avec le tracé des routes, Avec la bordure kii, bordure trottoir yi, installé lépp li nga xam ne moo jëm si ndox, courant ak lépp comme ni ñu ko daan defee. Léegi yow borne nag lañ fay teg, bu da ngay ñëw rek tabax, mais du leen si bàyyi nga ñëw tabax. SICAP mooy ñëw tabax wala SNHLM ñëw tabax avec un volet social bu am solo.
D'accord.
Voilà.
Am na solo, merci beaucoup Abdoulaye Mbow. Donc ginnaaw ba daanaka maa ngi ci njeexitalu émission bi, mais ci wàllu agenda damay fàttali di leen ko rappeler ne tout à l'heure ñii di mooy les militants patriotes ñu ngi woon ca Grand Théâtre, doon sargal ñi nga xam te ñooy martyrs yi ñi jàpp ne dañoo ñàkk seen bakkan ci xeex bi ñu doon mëne. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw te yeexuñu ko. Donc boobu la benn la ci, waaye suba yi tamit ñu ngi ñuy wax ne am na mise en place au cadre réglementaire ci wàllu véhicule électrique yi au Sénégal. Donc loolu ci wàllu ministère au transport la. Waaye beneen boo xamante ne ni bokk na ci mooy ñu ngi may waxal ne du côté de l'opposition, il y a l'Alliance pour la République, mooy APR, day amal tontu laa ko mën a tuddee, mooy conférence de presse.
Waaw, conférence de presse ah.
Waaw.
Waxuñu l'objet ah.
Ah, waxuñu l'objet.
Dañu ne rek vu l'importance de l'ordre yi ak yooyu quoi.
Conférence de presse. Mais xaaral ma dem ci
C'est signé par le porte-parole national.
Mooy Seydou Gueye.
Le ministre Seydou Gueye.
Ah d'accord, moo ko signé.
Waaw.
Donc moom boobu la déjà, loolu daf may pousse ma dem ci opposition bi.
Mais ñii sax, bon, nga baal ma.
Aca soo leen
Xam nga ñoom démb.
Soo amee laaj ci ñoom ñaar ñii ba ci jëwriñ sax ma jox
Non, c'est que ñoom démb dañoo waroon def dañu la coalition Diomaye Ils ont annulé.
coalition Diomaye, waaw. Dañ ko repoussé.
Du point de vue de la stratégie liée à la communication politique, buñ ko organiser woon rek erreur, dañuy daanu sur le plan de la communication.
Kon ils ont été intelligents.
C'est-à-dire que non, buñ ko organiser rek mooy dañuy daanu. Xam lu tax ngay
Lan moo tax ngay daanu?
Parce que da ngay may occasion ña lay opposé wu ñu am double tontu. Te yow boo génnaatee tontu rek, yaa ngi dégg, da ngay créer Da ngay, non, da ngay créer
Nduru cuune sax.
Débat.
li nga xam ne, non pas débat sax, da ngay créer usure de la communication. Tu crées l'usure de la communication.
C'est le communicant qui parle,
Parce que oui, da ngay créer usure de la communication parce que da nga daje, ngeen waxtaan, ngeen sumb, amaana ngeen délivrer message, wax ci 100 jours. Guddi gi président ñëwaat waxaat. Yaa ngi gis déjà doublon boobu. Au-delà du fait que kee président la. Mais Lii tamit dafay am solo parce que coalition bi ko porté au pouvoir la, te coalition boobu il y a des membres du gouvernement, il y a des directeurs yu nekk ci direction publique et parapublique ak yeneen ak yeneen.
Redondance la.
Donc dafay nekk benn redondance. Redondance boobu noonu, yow boo waxee ba pare nag dootoo, c'est-à-dire que doole ba nga waroon am pour booy gënaat ñu déglu la tontu du déglu bu baax, doo ko amati parce que day am usure.
D'accord. Il y a également Thierno Bocoum, mu ne day wax moom tamit en tant que opposant. Mais opposition bi, ban taxawaay la opposition bi am? Man ma may ku nekk tour table rek. Ma njëkkee ko ci yow comme que yaa nekkoon ci kàddu gi rek. Xam naa ne
Non, opposition, comme on dit, dans une démocratie normale, dafa war a am opposition. Dans une démocratie biy màgg, toujours dafa war di am opposition. Léegi nag si biir opposition yi, duma ne opposition, si biir opposition yi, parce que nous avons des oppositions au Sénégal. Léegi nag bul foog ni y a un semblant de vide, que man je crée, man maa war a créer les conditions pour devenir leader opposition bi. Gis nga, bu dee da nga tëju si carcan boobu, tu vas t'empêtrer dans des erreurs
Lu leer.
Dans chacune de tes sorties. Opposition, wax naa la, man dama gëm ni la politique, ce n'est pas de l'intelligence pure, parce que ñi gën a intelligence ci politique, est-ce que yegg nañ fu ñu bëggoon yegg? Kon bu doon intelligence pure la, seuls les intelligents arriveront. Donc ce n'est pas de l'intelligence, waxuma nag ñeneen, c'est pas façon de parler la, mais ce n'est pas de l'intelligence pure, c'est une réflexion spontanée mais active. C'est une réflexion spontanée mais active parce que contexte ak situation chaque jour dafay bees, da nga ko war di xool. Donc opposition bi fu mu toll nii nag, lu bari ci opposition bi, elle se cherche. Parce que l'opposition la plus représentative ba tey mi ngi observé, waxagul. Et l'opposition la plus représentative, kenn mënu ko bañ, mooy ñi demoon élection présidentielle, ay Sénégalais am lu mu leen votel, noo toll 0,1 %, noo toll 3 %, noo toll 2 %. Cette opposition là est la plus représentative parce que moo demoon élection. Léegi nag opposition boobu ñoom ñi ngi taxaw, xamaguñu fu ñu jëm. Te si biir opposition bi tamit am na yoo xam ne dem nañu si élection, mais boo xoolee dans le fond, malgré certaines bisbilles, c'est des alliés naturels justement du régime en place. Mooy ñi mooy Khalifa Sall ci la bokk malgré les bisbilles, Mooy Déthié Fall, parce que moom élection moo taxal mu dem, te loolu ñoom ñoo ko dégg woon. Moo di kii nga xam ne tamit moo di Malick Gakou. Donc booy xool dans le fond, ñoom ñëpp ils sont pratiquement si kii, c'est des alliés naturels du président Bassirou Diomaye Faye.
Alors soo ma ko permettre, Cheikh Ahmadou Bamba, taxawaayu opposition bi lan la leen di inspiré, yéen ñi nekk ci jamono ji ci pouvoir bi?
Waaw, man dama bëgg nga may ma ma jàkkaarloog caméra bi, wax ak sama mbokk.
Caméra bi kay jàkkaarloog moom, waxal. Soo paree ma jox jëwriñ, après ma dañ sëñ Modou moom tamit.
Li tax ma sàkk ko
Acca.
mooy dama am yéene wax ak patriote yi.
Ci lan?
Ci comportement bi ñu war a am jamono ji.
Envers qui?
Man maa ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Fall, nekk un cadre du parti, nekk un formateur à l'école du parti Daara Cheikh Anta Diop depuis 2018. Diaspora bi ñu ci ëpp maa leen formé. Muy bëgg a wax ak suma mbokk patriote yi, dañoo jóge fu sori.